Te duñu la rawati. Mu ne itam kat xeeti ndigali Yàlla yi noonu la mel. Lu Yàlla digle lu mu néew néew, na nga am yéene def ko ngir Yàlla, ndax taxaw ci lenn ndigal rek Yàlla mën na la caa maye taxaw ci mboolem ndigal yi ci des. Wa qaala aydan alqalbu xol ba ida jaala ndéem wëndeelu na fillaahi ci Yàlla rajaxa mu dellusi bil asraari ànd ak ay secret wal anwaari ak i leer wal barakaati ak i barke. Fal anwaaru leer ya taquuduhoo danañu ko wommat ilal jannati jëme àjjana allati wa'idal muttaquun. Wa ida jaala ndéem wëndeelu na fii gayrillaahi ci ludul Yàlla aaba mu dellu bi zulumaati ci ay lëndëm ànd ak ay lëndëm wal ak daari ak i nax-nax wal axyaari ak yu ñu sipp. Fa zulumaatu lëndëm ya tasuuquhoo danañu ko jiital daañu ko màng ila naari allati waquuduha annaasu wal xijaara wassalaam. Lu mel nii dana koy wax lu bare bari. Xol bu dee wëndeelu ci màggaayu boroomam ak li Yàlla sàkk di ci yéemu, buy dellu si moom xol bi ci wëndeelu googee day ànd ak xam ay secret, ànd ak leeri Yàlla, ànd ak ay barke. Te leer yooyee ak barke yooyee ak secret yooyee ñoo koy womat rek jëme àjjana. Bu xol bi dee wëndeelu nag ci lu bokkut ak Yàlla, rawante na muy xalaat ci lu aay, bu wàññiku ca wëndeelu googee, bu wàññiku day ëndaale ay lëndëm ak nëx-nëx ak yu ñu sip yu bona bon. Lëndëm yooyee ak nëx-nëx yooyee ak yooyee ñu sip dañ koy jiital rek jëme ko ca safaan ba. Wa qaala aydan man farra ku daw ilaa xayrin jëm ci aw yiw, farra daw ilayhi jëm ci moom kullu xayrin yépp yiw. Wa man farra ku daw ilaa xayril xayri jëm ci dul yiw, farra daw ilayhi jëm ci moom kullu dayrin jëpp lor. Fa firroo kon daw leen ilallahi jëm ci Yàlla jamihan yéen ñëpp. Ne sëñ bi nee na woon ku fëx jëm ci lu baax, lépp lu baax fëx jëm ci moom. Ku fëx jëm ci lu baaxut, lépp luy lor ak yaraange fëx jëm si ci moom. Kon nag fëx leen jëm ci seen boroom ci topp ndigalam ak bàyyi tereem. Wa qaala aydan maa tawallada lu juddoo minal awaamiri ci ay ndigal yantaziru day néggandiku almumtasila aji topp ji ndigal inda baabil jannati fa buntub àjjana. Wa maa tawallada lu juddoo minal manaahi ci xeeti tere yi yantaziru day néggandiku almuqtaxima aji sotoxlu ja aji ñaaj ja lañu tere inda baabil naari fa buntub sawara. Wa maa loo xam ne tawallada juddoo na mina duniyaa ci àdduna yartafixu day yëkkatiku wa yaraaxu te koy gis kullu ahadin kenn ku ne fa yasiiru te muy mujj xaba andi ëppand mansooran bu di bu ñu wesaare. Ba sëñ bi nee na woon lu waay def ci xeeti ndigal yi pay ga day dem toog ci buntu àjjana di ko xaar. Lu waay def ci xeeti tere yi mbugal ga day dem toog ci buntu sawara di ko xaar. Lu waay def nag te àdduna rekk tax loolee mën naa yëkkatiku ba ñëpp di ko séen, waaye day mujj rek tasaaroo di pënd, du am genn mucc. Maanaam wane ne daal loo xam ne àdduna kese tax lu mu rëy rëy ak lu mu yëkkatiku yëkkatiku du amuk mucc. Wa qaala aydan aljamhu boole bayna tawbati diggante tuub Wa shukri ak sant huwa moom at tariixu mooy yoon wa. Li anna tawbata ngir naka tuub ga takk fii ka dalay fegal maa lépp loo xam ne yu addi day àggale ila naari jëm ci sawara. Wa tasiiduka te mu lay dolli maa loo xam ne yu addi day àggale ilal jannati. At tawbatu tuub taxliyatun ak fóot lay doon ak sang lay doon ba mu set. Wa shukuru te cant taxliyatun ak takkaayal la, mel na nga ne ak solal la. Fa taxliyatu rekki ga ci ayub mbaa fóot ga dindi ga lépp luy sikk muqaddamatun lu ñu jiital lay doon xalat taxliyati ci takkaayal ga mbaa nga ne solal ga solal ga. Mu ne sëñ bi nee na woon ab jaam daa war a boole tuub ak sant, ndax fu mu toll di jàdd ba noppi boroomam it di ko xéewal. Jàdd ga tuuba ca war, xéewal ga sant ca war. Te mu ne tuub dalay gën a soril sawara, cant dalay gën a jegeel àjjana. Tuub day dox sa digganteeg sawara, cant moom di la ñoddi jëme àjjana. Daa mel ne tuub gi mooy li ñuy wax sangu ba set, cant gi mooy nag solu. Faaw nag ne sangu ba set mooy jiitu soloo ka waaj. At taxliyatu ci tomb bi mooy safaanub at taxliyatu ci ñàkk tomb. At taxliyatu mooy summi loola ci lépp luy sikk ak lépp lu aay. At taxliyatu nag mooy takkaayale ngëneel, mooy li ñuy wax naa sangu ba set mooy jiitu soloo ko waaj. Bala ngaa soloo ko waaj da ngay sangu ba set. Tuub gi la ne mooy sangu ga ba set, cant gi nag mooy solu ga ak takkaayal ga. Wa qaala aydan idaa ra'ayta boo gisee allah Yàlla fi kulli shay'in ci mépp mbir, wahaba mu may laka ñeel la xayra kulli shay'in yiwu lépp lëf muy yiwu mépp mbir, wa waqaaka te mu fegal la dayra kulli shay'in lori lépp lëf, li annahu ngir naka moom xaaliqu kulli shay'in mooy aji bind lépp lëf. Idaa ra'aytahu boo ko gisee fi shay'in ci mbir, jaxalahu mu def ko baaban muy bunt yuusilu ko bopp dalay àggale ilayhi jëm ci moom. Wa in lam taraxoo ndéem gisoo ko fi shay'in ci dara, jaxalahu mu def ko xijaaban muy kiiraay ne baaraas baynaka sa diggante wa baynahu ak digganteem ak moom. Wal xiyaadu billahi taala wassalaam. Mu ne sëñ bi nee na woon Yàlla moo sàkk lépp, moom lépp, lépp loo xam ne Yàlla rek rek nga ca gis, Yàlla dala cay defal lépp lu di aw yiw, dàqal la ca lépp luy lor. Lépp loo xam ne itam Yàlla rek rek nga ci gis, gisoo ca leneen, Yàlla dala koy defal muy bunt bu lay àggale ci moom. Waaye nag boo xasee gis ci mbir ku bokkut ak Yàlla, Yàlla def mbir moomee mu nekkum ñàkk sa digganteeg moom. Wa min kalaamihi radiyallahu anhu inna kullama naka lépp loo xam ne turiiduunahu da ngeen ko namm, mimma ca la nga xam ne tuhibbuunahu da ngeen ko sopp, fatlubuuhu na ngeen ko sàkkoo fii taaxatihi ci ak toppam. Wa kulluma lépp loo xam ne boo jàngee wa kulla nag danga mel ne ku baamu inna ji fii ne wa inna kullama taxaafuunahu da ngeen ko ragal, fatluboo na ngeen sàkku kifaayatahu ak fegam fii tarkil maasiyati ci bàyyi ak mooy.
Ne sëñ bi nee woon lépp lu ngeen bëgg na ngeen ko wutee ci topp Yàlla, lépp lu ngeen ragal bëgg caa mucc na ngeen ko dawee ci sori ak mooy. Lu ngeen ñoddi daal bëgg caa jot ñoddee leen ko topp Yàlla. Lu ngeen ragal di ko daw na ngeen ko jiiñe dàqe ko sori ak mooy. Sori ak mooy mooy tax a mucc ci lépp lu ngeen ragal, sax ci ak topp mooy tax am lépp lu ngeen bëgg. Man farra ku daw ila ridaahu jëm ci ngërëmam, farra daw ilayhi jëm ci moom maa la nga xam ne yardaahu dana ko gërëm. Wa man farra ku daw ila xayri ridaahu jëm ci lu dul ngërëmam, farra daw ilayhi jëm ci moom kulluma lépp loo xam ne yu xaafu def na ko ragal. Wax ju mel ni lim koy baamu day bari. Boo fexee jëm ci ngërëmul Yàlla la nga bëgg di ko ngéejoo daldi fëx jëm si ci yow. Boo fexee nag jëm ci lu dul ngërëmul Yàlla, lépp loo doon ragal ak wattandiku day fëx jëm si ci yow. Wa minhu aydan man tawajjaha ku jublu ilayhi jëm ci Yàlla bil maasiyati ci mooy, araahu mu wan ko jalaalahu màggam ga. Wa man tawajjaha ku jublu ilayhi jëm ci moom bil ibadati ci jaamu, araahu mu wan ko jamaalahu taaram ba. Wa man jazabahu koo xam ne ñoddi na ko aljalilu aji màgg ji, laa yaxaafu du ragal xayrahu ku dul moom. Wa man jazabahu koo xam ne ñoddi na ko aljamilu Yàlla mi aji rafet, laa yaraa du gis su an lu ñaaw fi shay'in ci dara maa lu man di doon. Ne sëñ bi nee na woon Yàlla day aljalil aji màgg, di aljamil aji rafet, maanaam amee sifatul jalaal, amee sifatul jamaal. Ku ko dëgmal di ko moy mu wan la ni mu toll, wan la ragloom gi. Ku ko dëgmal di ko sopp ko jaamu mu wan la taaram bi. Te mu ne ku Yàlla xëcce melaw jalaal, Yàlla rek lay gis, Yàlla rek lay ragal, du gis leneen, du ragal leneen. Ku Yàlla xëcce nag melaw jamaal, melaw taar, day tax lu rafet rek lay gis, du gis mukk ci mbir lu may lu rafet. Bu dee nit Yàlla yi ni Yàlla y jëflante ñoom ci léeg-léeg mu feeñoo leen jalaal, léeg-léeg mu feeñoo leen jamaal, day feeñ lool ci ñoom. Wa minhu aydan ad-dunya àdduna mamarrun ab jaarukaay la, wal axiratu te alaxira hiya moom al maqarru mooy saxukaay ba. Man kaana ku nekk mururuhu rombam nga bil imaani wal islaami wal ixsaan wal waajibi wal mandoobi wal mubaahi ak lañu daganal, as-saalixi lay aji yiw, al muslixi tey aji defar, kaana ko nekk qaraaruhu ak saxam fil jannati ci ajana. Wa man kaana ku nekk mururuhu ak rombam bil kufri wal fusuuqi wal shirki wal xaraami ak ay araam wal mubaahi ak lañu daganal, al faasidi lay aji yàqu, al mufsidi lay aji yàq, kaana ko nekk qaraaruhu saxam nga finnaar. Wax ju mel nii dana koy baamu lu bare bare. Àdduna ab jaarukaay la, alaxira mooy saxukaay ba nga xam ne ku ko sanc doo toxooti mukk mukk. Mu ne nag ku jaar ci jaarukaay bi te jaare fi al iman, al islaam, al ihsaan, mooy gëm di wéyee santaane Yàlla ci kaw suuf te Yàlla rekk tax. Bu la Yàlla wërsëgalee lu lew nga def ko ci la Yàlla bëgg te bañ ko yàq ci lu araam mbaa lu ñu sib. Ku fi jaare nii bu ëllëgee foofee mu jëm àjjana moo fay këram. Ku fi jaare nag weddi ak moy ci ay cër ak def te Yàlla taxut, sëgg ci lu araam, Bu amee lu lew yàq ko ci lu araam ak lu ñu sib, kon bu demee foofee sawara mooy doon ab saxukaayam, mooy doon këram. Wa minhu aydan al abraaru way baax ñi yaxuduuna danañu jàpp al masaaliha maslaaya wa yatazawadoona te ñu yóbbuloo bihaa ci ñoom ilal jannati jëm àjjana wa yantafihoona te ñu jariñu bihaa ca ñoom. Wal fujjaaru saay saay sa yaxuzuhum da leen di jàpp alwaidu takku ba wa yakuluhum te leen di lekk ak duudu sax ya wa yandafixoona te ñuy detteelu wa yatazawadoona te ñu yóbbuloo bil mafasidi ci yàqu-yàqu ya ila naari jëm ci sawara. Faxud jàppal al masaaliha maslaaya maxa saalihiina ànd ak way baax ña al muslihiina ña di way defar. Watruk te nga bàyyi al mafasida yàqu-yàqu ya maxal fasidina ànd ak way yàqu ña al mufsidina ña di way yàq. Hakasa ni ki nii la al amru mbir ma. Fala sim na nga taqoo at tawbata tuub ga an nasooxa ga di ab sellaa kon wan niyata ak yéene ja alxaalisata ja de ji sell. Li an na tawbata ngir naka tuub ga as-saadiqata ga aji dëggu muslihatun aji defar la lil maadi ñeel la wéy wal xaali ak la teew. Wa kazalika naka noone ida kaanat ndem nekk na an niyatu yéene ja xaalisatan di aji sell tuslihu day defar maa la nga xam ne xaana teew na wa maag la nga xam ne yati dana ñëw film aali ci ëllëg muy ca kanam. Faj taxit na nga farlu tax nam kon nga màng wata fus te kon nga tuufu bi kulli xayrin ci yépp yiw wasalaam. Mu ne ñu baax ñi nga xam ne dañoo baax tey baaxal buy nekkee àdduna dañuy seet la leen Yàlla wërsëgale ci àdduna ñu def ko yóbbal rekk jëm àjjana joojee. Buñ àggee Yàlla gërëm leen fay leen këri àjjana ya. Saay saay si muy ña yàqu te yàq luñ am ci àdduna dañ ko yóbbuloo rekk jëm ca safaan ba, sëgg ci lu Yàlla bëggut. Luñ am itam ci lu lew yàq ko ci lu Yàlla araamal ak lu Yàlla sib, sax ca noona nag ba àgg ca fañ jëm muy kërug safaan ba. Kon nag na nga yeewu nee na ànd ak ña baax tey defar te moytoo ànd ak ña yàqu tey yàq. Foo tollu na ngay tuub tuub gu sell di yéene it yéene ju sell, ndax tuub gu sell moom day defar la nga weesu lépp lépp ba waxtu wa nga tollu. Yéene ju sell nag moom day defar la nga tollu jëm ca kanam. Kon boo boolee tuub gu sell ak yéene ju sell sa mbir dal nay baax, muy la wéy, muy la nga toll, muy la nga dëgmal. Ndax tuub gu sell gu dëggu gi day defar la nga weesu ba fa nga toll. Yéene ju sell ji day defar fa nga toll jëm ca kanam. Yéene ju sell ji day tax Yàlla baaxee la ci kanam nga bañ a defaat luy mat a tuub. Kon nee na nga farlu, boo ko defee daldi am lépp lu baax. Sàggan rek mooy xañe lu baax. Bismillahi rahmani rahim. Asilatun li ay laaj la min amiri Ndar yu bàyyi ko ci kilifa Ndar ila cheikh yi jëm ci sëriñ bi al akbar ki gën a màgge, ki gën a màgg muy Sëriñ Tuubaa. Al awwal laaj bu jëkk bi mooy manil lazi kan mooy ka nga xam ne ta assasat sosoona minhu ci moom tariqatul muridina yoonu murid yi awalan ci ak njëlbeen.
Attaani ñaareel bi, ma mawliduhu, lan mooy waxtu juddoom. Athaalisu ñetteel bi, ma makaanuhu, lan mooy barabu juddoom. Arraabihu aji ñeenteel ji, man atbaahuhu, ñan ñoo di way toppam awalan ci njëlbeen. Alxaamisu juróomeel bi, ma maqsiduhu, lan mooy ak jubluum mbaa ak jublukaayam. Assaadisu ak juróom-benneel ji mooy fii ay bilaadin, ana ci yan réew wala ci yan barab kaana la nekkoon yee joolu di wëndeelu moom ki sos yoonu murit. Assaabihu ak juróom-ñaareel ji, ma maxallu wafaatihi, lan mooy barabu faatoom nga. Attaamin ak juróom-ñetteel ji, manil lazina, ñan ñooy ña nga xam ne xum ñoom albaaqoona ñoo di way des xala tarixati ci yoon wa alqadimati way aji jëkk al aana léegi xaqan ci dëgg-dëgg. Attaasihu ak juróom-ñeenteel ji, awalu man, ana kan mooy aji jëkki koo xam ne ahyaa dundal na haadihi tarixata wi la yoon fil ifriqiyati ci Afrique al garbiyati gi ko sow. Alxaashir aji fukkeel ji, ayu baladin, ayu baladin, ayu baladin, ayu baladin, ayu baladin, ayu baladin.
العالمين. والقلم.